Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokkum jullit, dellu si waat naa ngir fàttalante ak yow ci benn xadis, insha Allahu taala. Bokk mi, xadis bi noo ngi ko jëlee ci Abdullahi Ibnu Omar, yal na Yàlla gërëm leen. Xadis bi Annisaa'i solo na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: Ayuma insaanin qatala usfuuran fama fawqaha bi gayri xaqiha illa sa'alahu Allahu anha yowma alqiyaama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: képp koo xam ni ci yéen nit ñi ñépp, képp koo xam ni jàpp na am picc, rey ko te dooyewoo ko dara, maanaam rey nga am picc te bëggoo koo lekk, xiifoo, defoo dara, danga ko rey rek sànni. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku ko def ci yéen, ëllëg yowmal qiyaam Yàlla dina la àtte ci jëf jooju nga jëf, bokkum jullit. Te yowmal qiyaam képp ko fa Yàlla àtte, boo wëttandikuwul da nga tàbbi sawara. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Bokkum jullit, amal yërmande ci bàyyi ma yii. Bokkum jullit, bàyyi ma yii day dañuy yëg comme ni nga yëgee, dañuy mettitlu comme ni ngay mettitloo, te dañuy am naqar comme ni nga ko amee, te dañuy jooy fekk amuñu ay rangooñ. Bokkum jullit, saa boo jàppee am picc, kuttu baat bi sànni, jàppal ni tooñ nga mbindeefu sa borom tabaraka wa taala. Saa boo jëlee ganaar, jël aw yet dóor ko, tooñ nga sa mbindeefu borom tabaraka wa taala. Wattandiku ko bu baax, mbokk mi. Mbokkum jullit, xanaa xamoo ni sax nga tooñ sa mbokkum jullit tooñ gu fës daanaka day gën sax tooñ ganaar gi mbaa picc mi mbaa muus mi. Lu tax? Jullit bi mën nga ko tooñ balaa muy génn àdduna mu baal la, waaye ganaar gi nga dóor aw yet, picc mi nga dóor aw yet, muus mi nga dóor aw yet, fan la lay baalee? Te Yàlla dina la ci àtte ëllëg yowmal qiyaamati. Bàyyi ko xel, mbokkum jullit. Mbokk mi, lu bari lu may fàttalee ngi nii. Xam nga muus kenn du ko lekk, waaye am na soxna su ko jàpp tëj ko ci bërëb ba muus ma dee. Yàlla jël soxna sa tàbbal ko sawara ci jëf jooju mu jëf. Kon mbokkum jullit, yow mi jàpp ganaar di ko bës, di ko bës, di ko bës ba ganaar ga dee ci sa plaisiru bopp, yow yaay kan? Fan ngay layoo jëf ji nga jëf? Bul ko nangooti mukk, yow mbokkum jullit, yow mi koy def, donte ab sëriñ dala kaa digal, lànkal. Bul ko def mukk ngir wane ni nañu ma naw. Dañ ko layoog sa borom ëllëg yowmal qiyaamati. Mbokkum jullit, kalbu, ab xaj, kenn du ko lekk, waaye am na soxna soo xam ne mooykatu Yàlla la, jël na ab xaj may ko benn koppam ndox mu naan. Yàlla jéggal soxna si mboolem lu mu ko mas a moy, jël ko tabbal ko aljanna ci jëf ju rafet ji mu jëf. Kon yow mi jàpp am muus di ko sànni aw xeer, yow mi jàpp ganaar di ko kut ba mu dee ci kanamu nit ñépp di la gis ci maa tey, bàyyil xel, bokkum jullit, jëf ju ñaaw a ngi nii. Nañuy rafetal sunu jëf entre ñun ak sunuy bokk, waaye nañu rafetal sunu jëf entre ñun ak ñii nga xam ne ay bàyyi ma lañ, Yàlla boole leen ak ñun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: Irhamu man fi l ardi yarhamukum man fi samaa. Nee na yërëm leen ñi leen féete suuf te néew doole lool, ndax Yàlla mi leen féete kaw te tane leen yërëm leen. Mbokkum jullit, li mooy fàttali gi maak yow, nanu ko bàyyi xel bu baax. Nañuy wattandiku di tooñ bàyyi ma yii, moo xam muy muus wala muy ganaar wala muy picc yi di naaw wala sax muy gunóor yi mbaa melentaan yi. Ku la deful dara, bàyyi ko ci yërmande, bàyyi ko. Koo ci mënta dimbale, mënoo ko xettali, demal saw yoon te bàyyi ko. Bokkum jullit, mbokk mi, yal na nu Yàlla boole dimbale, yal nañu Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.